Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax: law kaana libnu aadama waadiyaani min maalin labtaxa waadiyan thalisan. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam di xamal doomu aadama yi ci seeni bëgg-bëgg ak ci seeni gis-gis ak ci seen bëgg àdduna ak ci seen bañ a doylu. Mu ne doomu aadama day bu amoon ñaari xur ci alal, ñaari xur, nga am ñaari àll yu yaatu yu rëy ci ay alal ba mu fees del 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 del, lépp loo xalaat ci wàllu alalu àdduna nekk foofu ci xur yooyu, mu nekk ñaari yu rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na di nga gis doomu aadama labtaxa waadiyan saalisan, doomu aadama dina bëgg ñetteelu xur. Laa ilaha illallah. Ci ñàkk a doylu, ci ñàkk a gëm Yàlla, ci ñàkk a xam ne lii dëgg-dëgg muy dajale lépp fii la koy bàyyi, day dem ci Yàlla tabaraka wa taala. Su fekkee ne utu ci tiyaaba, ay tiyaaba dong ñoo ko ciy topp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax bëgge doomu aadama, mu ne doomu aadama moom bu amoon ñaari xur ci alal dana bëgg ñetteel. Loolu mooy doomu aadama dara du ko doy, doomu aadama dara du fees bëtam, doomu aadama du doylu ci lenn. Xoolal àll ni mu toll, xur ni mu toll, dëgg-dëgg benn dong doyoon na ci, wala benn kër gu fees alal dong doyoon na ci, wala benn compte bu fees alal dong doyoon na, waaye lu toll ne xur. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne doomu aadama bu amoon ñaari xuru alal dana ut ñetteel. Labtaxoo waadiyan saalisan, dana ut ñetteelu xur. Pour lan? Wane mbëggeelu doomu aadama ci am-am, doomu aadama am-am ni mu takke ci xolam ak ni mu ko bëggee. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wala yamla u jawf ibnu aadam illa turab. Doomu aadama day su xamoon li koy xaar, dara du fees bëtam, dara du fees poosam, dara du fees xolam, dara du fees ay kontam. Nee na dara du fees biiru doomu aadama ëllëg lu dul suuf. La ilaha illallah. Suuf rek la doomu aadama di sol ci biiram mu daal di fees del. Te loolu kañ nga koy xam? Mooy doomu aadama faatu na, suul nañ ko tey ci ngoon wala tey ci suba lañ ko suul. Nga dem ba mu am ñaari fan nga ñëw di ziyaare bàmmeel bi, da ngay gis bàmmeel bi rës, biir bi toj na, suuf si wàcc na ci, dënn bi toj na, suuf si wàcc na ci, gémmiñ gi ŋaang na, suuf si dugg na ci, bakkan ba yàqu na, suuf dugg na ci, bët yi luqeeku na, suuf si dugg na ci, nopp bi suuf si dugg na ci. Laa ilaha illallah. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lii dong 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 moom mooy fees biiru doomu aadama. Lii dong moom mooy fees biiru doomu aadama. Amma leneen moom du fees biiru doomu aadama. Alal du fees biiru doomu aadama, am am du fees biiru doomu aadama. Ndax allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa yatuubu llahu ala man taab. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day dina nangu tuub ku nangu tuub. Wa yatuubu llahu ala man taab. Doomu aadama dara du fees, dara du ko fees, dara du doylu, dara lu dul suuf ëllëg. Doo fi am dara ba mu doy, benn kër du doy, ñaari kër du doy, benn oto du doy, benn compte du doy. Loo am rek di nga bëgg mu ñaar, bu ñaaree nga bëgg mu ñett, bu bëggee nga bëgg mu ñeent, bu ñeente nga bëgg mu juróom. Noonu ngay def rek yow doomu aadama ba dee ne karab sa kanam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi xam mu ne wala yamla'u jawf ibnu aadama illa turaab. Doomu aadama day dara du fees biiram lu dul suuf. Mooy buñ ko suulee ba wane ginnaaw rek, su keroogee nag la doomu aadama di doylu. Laa ilaha illallah.
Looloo tax mbokk yi, am am yi ñu Yàlla may, suñu gisee ay bunt yu ubbeeku ndax ñu mën cee am tiyaaba, ñu mën cee am aljanna, mën cee am ngërëmal Yàlla, mën cee liggéeyal suñu boroom, buñ ko yéexe, bu ñu xaar, ndax yàgg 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 lépp luñ def rek fii lañ koy bàyyi, lépp lu ñu yóbbaalewul duñ ko fa fekk. Loolu tax aaya bi di ñu wax ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen jiital ci yiw, lépp lu ngeen jiital ci mbaax, lépp lu ngeen def ci lu baax, Yàlla nee na seen bopp ngeen ko defal te di ngeen ko fekk ëllëg mu dencal leen ko. Wa ma tafalu min xayrin, lépp lu ngeen mën a def rek, wallahu yaalamuhu, Yàlla xam na ko. Doomu aadama lépp lu mu def ci lu baax, suñ borom subhaanahu wa taala nee na xam naa ko te ëllëg man maay fay te dinaa ko fay. Looloo tax du ñu tayal ci di leen ñaanal, yal na Yàlla fay leen. Waaye waaye yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def li ngeen dugal ci daara ji, Yàlla def ko fi misaani xasanaatikum. Ni ngeen taxawoo xale yi, taxawu jàngalekat yi, taxawu parents d'élèves yi amul doole, yal na Yàlla tabaraka wa taala taxawoo leen noonu seen mbir yëpp. Ñu ngi leen di wax jazakumullah xayran, ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum.